الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك. بسم الله الرحمن الرحيم.
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, xaritu doomu ndey yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ak yéen tey fii ci daaray Kaamil ci barnaamij bi ñuy tudde Qurraul Xadim. Ñu war cee daje ak jàngkati alquraan yi, te dara gënta rëy féete ak alquraan ci ëttub Cheikhul Xadim. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq, fàggul ñu ci ngërëmam. Ñu koy def ci ndigalu njiital jëwriñu liggéey bi di Sëriñ Moustapha Jatara, moom it mu amee ko ci ndigalal Sëriñ Muntaqa alxalifatul am li taifa al muridiya, xafidahu llahu wa raa. Ñu jëloon téere comme niñ ko baaxoo, adduraru lawaami fi maqra limaami Naafi, toll woon ci buntu idgaam ak izhaar. Idgaam ak izhaar ci diggante maqra Naafi lum jël ak yeneen maqaari yi, waaye ci diggante ñaari raawi Naafi yi muy Qaaluun ak Warsh. Bind bi ñu weesu moo nekkoon qad ak id. Qad ak id lan moo di atteem bu ñu ko nattalee ak xaraf ya nga xam ni ñoo topp ci qad ak id. Tey nag ñu ngi ci taa u ta'niis ci buntub izhaar. Bayt wi ñuy jël mooy wa taau littaniisi xaytu taati muzharatun inda safiriyaati. Wa taau taa littaniisi, waxul taa yépp nag, ndax am na taa yoo xam ni du taa u ta'niis, lu mel ni taa u waqtu ak taa u yaaquutu ak taa yooyu nga xam ni dafa cosaanoo ca baat ba, waxu ko. Waxul itam taa bi nekk ci lisim, déedéet, dafay wax taa bi nekk ci fi'l ba pare di jariñ jigéenal, te fi'lu maadi lay àndal, comme qara'at, katabat, jalasat, nazarat ila axirihi. Taa jooju lay wax ni xaysu taati, fu mu mën a dikke ci alqur'an, muzharatun, dañ koy izhaar ci maqra'u Naafi. Inda safiiri, bu fekkee dafa weraloo, sësaloo ak safiir. Lan mooy safiir? Safiir ñetti xaraf la, mooy xaraf yi nga xam ni boo ko dee tudd da ngay siicu, da ngay wëlis ci wolof. Ñetti xaraf, benn bi mooy siin, bi ci des mooy sood, bi ci des mooy zaay. Ñetti ñooñu ñooy safiir. Xarafi safiir, ndax booba kon da ngay, boo bëggee am ràññetle bu baax ca araf yooyu, da ngay dugg ci sifaatul xuruf. Ab bunt la ci kanam, danañ ko jàng njàng mu yaatu insha allahu taala. Sifaat ak maxraj lañuy jàng ci xaraf. Xaraf wu ne da nga cay sàmmonte maxrajam, sàmmonte ca sifaam. Bokk na ci sifaatu xuruf yi nag mooy safiir. Safiir ñetti xaraf dong nga am sifa bi, mooy siin ak zaay. Zaay mooy gi ñuy wax raa siin, mooy raaga am tomb ca kaw, ak sood. Ñetti xaraf yooyu rek ñoo am ak siicu boo ko dee tudd.
Siicu mooy loolu ngay dégg mu mel ni da ngay wëlis, muy làmmeñu saliir. Saliir rab bu ndaw la wuy ne ci néeg lu gën a bari di yuuxu. Yuuxu saliir googu ngay dégg nga xam day mel danaa loolu mooy safiir. Loolu moo tax ñu tuddee ñetti xaraf yooyu safiir. Mu ni ñetti xaraf yooyu ci baatub alquran su ñëwee te baat ba ko jiitu taa to taa taawu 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 ta'nis ji nekk ca, maanaam taawu ta'nis dikk baat ba ca topp ci alquran tàmbalee benn ci ñetti xaraf yooyu, su boobaa dañ koy izhaar. Mën nañ cee joxe misaal bala ñoo gën a réer. Baatub xasirat suduruhum, xasirat suduruhum, xasirat taala joo xam ni taawu jigéenal la, waaye fi'lu la àndal, ndax xasira fi'lu la, ta di taawu jigéenal. Suduruhum, kon doo wax xasirat suduruhum, doo ko idgham, dañ koy izhaar ci mazhabu Naafi, muy Warsh ak Qaaluun. Wala baatu la huddimat sawaami, huddimat muy taa u ta'nis, sawaamiu sood jiitu ci baatu sawaamiu. Bu fekkee dañoo jël sood gi ci xuruufu safiir yi, su fekkee dañoo jël zaay gi comme kullama xabat zidnaahum, kullama xabat zidnaahum sairan ca nisaa yi, xabat taa jooju nga xam ni taawu fi'lu la, taawu ta'nis la, zidnaahum zaay jiitu ca, daje nañu foofa, su boobaa da nga koy izhaar, kullama xabat zidnaahum saira, duñu laale, duñu taq dara. Ñetteelu xarafu safir ba mooy siin. Wax naa la ni sood la ak zaay ak siin. Bu dee dafa ñëw ci siin ji comme ambatat sab'a sanabila, ambatat muy taa, sab'a siin topp ci sab'a sanabila. Kon ñetti misaale xurufu safir yi mi ngi noonu ci alquran. Mën nga koo topp ba gis yeneen misaal yu ñu gisul, waaye dolliku na ca. Mu ni wal jiimi wa thaa'i, wal jiimi wa thaa'i. Kon juróomi xaraf la, ñett yi mooy xarafi safir yi, tuddal nañ ko, tuddal nañ la ko. Wal jiimi wa thaa'i, jiimit su dikkee, xarful jiim su dikkee fekk na taa u ta'nis jiitu ko, su boobaa dañ koy izhaar ci li nga xam ni moom la Naafi di def. Wal jiimi, su fekkee bëgg ngaa jël misaalum jiim, kullama nadijat juluduhum, kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha. Juluduhum, jiim jooju nga xam ne dafa sës ci nadijat muy taa, su boobaa mooy misaalum ñeenteel ma, mu dolli ko ci xarafu safir. Misaalum juróomeel ba mooy xarfu faa, mu ñetti tomb ya, xarfu faa moom it lu mel ni kadabat thamuudu, kadabat thamuudu bi taqwaha. Moom it day daal di dugg ci juróomi xaraf, ci juróomi xaraf yooyu day mottali juróomi xaraf yooyu. Mu wax ni saa yu dikkee ci alquran jiitu taa u ta'niis, su boobaa dañu koy lan? Izhaar, bi maanaa dañuy jàng taa gi njàng mu set. Kon loolu day tekki ni am na xaraf yoo xam ne bu dikkee ñëw jiitu taa u ta'niis, kenn du ko jàng njàng mu set, dañ ko cay idgham, dañ ko cay dëxëñ. Léegi nag ci bayit wa ba tey mu ne wa zaada zaa, wa zaada kan la ci jublu? Ki mu mujj a tudd muy Isa, muy Qaaluun. Wa zaada zaa, dolli na ca zaa. Qaaluun buy jàng zaa ju taa jiitu, dafay jàng taa gi njàng mu set, jàng zaa gi comme wa kaanat zalimatan, kaanat zalimatan, loolu mooy Qaaluun. Kon Warsh moom nu mu koy jànge? Warsh du ko defe noonu. Warsh danaan wa kaanat, kaana zalimatan, daf ko cay idgham, day idgham taaja ca zaaga. Qaaluun day izhaar Ndax da koo boole ci juróomi xaraf. Kon booy jàng mazhabu Qaalun wala riwaayatu Qaalun, da ngay wax ni juróomi xaraf yi dañ cee dolli benn bi, muy juróom benni xaraf yoo xam ni su dikkee sës ci taa u ta'niis, Qaalun moom day jàng juróomi xaraf yooyu yépp ci izhaar, juróom benn xaraf yooyu yépp ci izhaar. Warsh nag juróom yi dëppoo na ca Qaalun, ñoo ca bokk yam, waaye benn bi moom Warsh da caa istisna, da caa settee, mooy da koy jàng dugal ko ci beneen catégorie boo xam ne danañ ca ñëw. Ndax loolu leer na? Moo tax mu ni wa zaada, dolli na kan mooy Isa azaa aydan ba tey, maanaam dolli ko ci yële. Wa bil idgaami warshun jaa. Amma Warsh nag bil idgaami, ci idgaam lan waxul araf yépp, idgaam zaagi jaa la dikke. Dañu jàngaat bayit yi te sara ko sara leeral. Wa thaau littaniithi xaytu taati muzharatun inda alsafiri yaati waljiimi walthaai wa zaada zaa aydan wa bil idgaami warshun jaa. Loolu mooy bindub tey bi. Yaakaar naa ni firi nañu baat yi ba ñu dégg ko. Léegi maani yi pour yaatal ci, daf lay wax rek ni ci buntub idgham ak izhaar, buñ ko tatbiqee ci iz ci barsi darsiya weesu, tatbiq ko ci qad ci darsiya weesu, tey nag ñi ngi ci taa u ta'nis, buntu taa u ta'nis. Taa u ta'nis moom liñ ciy jàng mooy qurraa u yépp ci aslu taa u ta'nis dañuy teqatle xaraf wa ak taaga bu fekkente ni tajaanus amul, taqaarub amul. Tajaanus ak taqaarub nag ak tamaasul jàngoon nañ ko ci bindi weesu. Tajaanus mooy xaraf yi xeetoo, taqaarub mooy seen maxraj jegeyoo, tamaasul mooy ñu di benn ci sifa di benn ci maxraj. Su fekkee loolu amul ci diggante xaraf yi, kon aslan dañuy jàng taa u ta'nis muzharan. Quraaw yépp nag laay waxuma tey ci mazhabu pour dégg, waaye bu ñëwee ci mazhabu Naafi, maqra'u Naafi nga xam ni mooy sëriñu Warsh Qaalun, moom dafa am yu mu tëral ni ñoom dëppoo nañ ci, mooy taa u ta'nis su dikkee benn ci juróomi xaraf yi dikk topp ci, dañ koy izhaar. Juróomi xaraf yi mooy xarful jiim ak xarfu thaa, nga dolli ci xarfu salaasa xuruf yi nga xam ne moo bokk, mooy xurufu safir, muy juróom. Loolu buñ la waxee maqra'u Naafi, loolu la. Buñ la lee maqra'u Naafi nag mooy li Warsh juboo ak Qaaluun. Amaa li Qaaluun andil boppam ci bunt bii mooy Qaaluun dolli na ca xaraf yooyu nga xam ni bu taa u ta'nis dikkee dañ koy izhaar, moom taa u ta'nis ba bu fekkee dafa sës ci moom. Qaaluun dolli na ci za. Kon booy limal Qaaluun danga naan Qaaluun moom maqra riwaayam mooy juróom benni xaraf yii yi ma tuddoon juróom dolli ci za wa, bu boobaa Qaaluun moom daf koy izhaar. Warsh nag boobu Qaaluun dugal ci juróom yi, juróom ya muy juróom benn lam, Warsh da koo dugal ci beneen atte, mooy Warsh da koy idgham. Am na yeneen yu muy idgham, waaye bii da koy boole ci muy idgham. Moo tax mu ni la wattaa'u lit ta'niisi, jaaroon naa ci taa ji nga xam ne day ñëw ngir ta'niis di jigéenal, mooy taa jooju di ànd ak fi'lu maadin. Xaysu taati, fu mën a dikk ci alquran, muzharatun dañ koy izhaar. Inda safiri, waaye ci kaw bu fekkee safir dafa sës ci moom, mooy ñetti xarafi safir ya. Yaati, bu fekk safir dafa ñëw sës ci moom, maanaam xaraf yi dafa ñëw, safir ñëw topp ci. Safir mooy ñetti xaraf yi, leeral naa ko. Wal jiimi daf koy atif ci inda safir yi, day bokk ci xaraf ya. Safir ak jiim ak saa muy juróom. Su boobaa Am na bayit wu koy tënk: jiitu sabaaxan zairan thumma taantu thumma zaantu saaira. Jiitu sabaaxan zaira thumma zaantu saaira mooy tënk kii bi boo ko bañee fàtte. Mu ni nag bu ñëwee juróom yooyu dañu koy izhaar, dañuy izhaar taagi. Wa zaada, mu dolli tuddul faa'il ji, ndax ki mujj a tudd ci tur ci ñoom ñaar boo xoolee ci gannaaw Isa la, te Isa mooy Warsh. Mu ni wa zaada, dolli na kan? Isa. Azaa, dolli na ci xarfu za ci juróom yii. Aydan ba tey, wa bil idgaami warshun jaa, wa jaa warshun, warsh moom dikk na ci yi ci zaag yi bil idgaami, ci idgaam ko. Kon warsh daf koy idgaam. Su fekkee bind bi leer na, ma ngoog misaal yi ci alxuraan jox nañ leen ko, baat yi firi nañ ko, maani yi ci nekk ci qaayida andil nañ ko, ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séddoo kenn ku nekk la nga jël andil nañ leen ko. Kon foofu la ñuy taxawal boobu bind. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك. بسم الله.